Bu wér moo xam bu nuy wax la mbaa nuy jëf te bëgg ca mbir. Alhamdulilah, na leen sant Yàlla bu wér, ndax lii nu am ku ko am kat cant mooy la ca war. Ak cant nag la ca gën, ndem soxla woo nga mu wér, fasal ci xol, wax ci làmmiñ, boole jëf ci sa cër. Moo teenu sant Yàlla bu wér, wala moo teenu sax ci la sant Yàlla bu wér, ndax Yàlla yàggal nu fi xeewal te dolli nu wér. Alhamdulilahi, boo sante ñu dolli seen mbir, layn sakartum la sidanakum ak wér. Moo tax ma dolli joga di sant sant gu wér Yàlla ak Yonent ba ak Seex Bamba ak ñamu cër. Tey dali seeti di way nu sanga mooy li ma war, moom laa defab sanga faal, maay soxna yaag lu ma jur. Su ngeen ma dégloo, su ngeen ma dégloo, ma wax leen tuuti wax ju ma weer ci Seyxuna Ahmadul Fadilu Faal, kii di mbër. Te lépp dooni ngeneel yuy xam ko tey dana war ci nun ñu dooni murit ak kuy jullit te mu wér. Seex Moodu Fadilu Faal, way laa di nun li nu war, noppetu noo ka di wax sa mbir te war na bu wér, ndax yaa fi jësal jëf lu ko jar, ndax yaa fi jëf lu ko jar ba yoon waam nga ci car bu rëy bu ànd ak ndam, sa tur wi dootu wi far. Yaa gore Faal, yaa di saadix, yaa dëggal ci lu wér, yaa doon Seex Mustafa ak Seex Ibra, yaa yele mbër. Seytaane banaax bakkan ñoo bokkaande di wër, ku jëm fa Yàlla ñu jéem laa sooru yàq sa mbir. Mbar mu fi samp ñu fel, seytaane daldi la kar, àdduna ak banaax daldi la tër. Yow nag la Bamba waxoon ca waye wa tem du lu wér, xam nañ ni moo na ci yow, moo tax nu tee ci sa mbir te waye wa mooy Minanul Baaxil Xadim. Ku ko yëre nga xam ne Seex Bamba mi leneen la ëpp na mbër. Bilaa si man beere sani giñ naa ni ji waxarey ku sooru Xaadim Rasool buur Yàlla jàggi la tar. Baaba ne bilaa suman baara sani giñ naa ni ji waxarey ku sooru Xaadim Rasool buur Yàlla jàggi la tër. Yaa samp sax ci ndigal te maandu boole ci wér, seytaane daw na la dunya ñëw nga jàggi ko tër. Yaa gën a fonk ndigal te gaaw a jëf la ca war. Yaa masula juyoog ndigal doo jëf lu rëcc du war. Lum digle moo la ca man, ndigal la mas di sawar, te masula delloo ndigal lu dul mu jëf la ca war. Bu deew sasit moo la koy tobbil te mën ca bu wér, boole ca jàpp ndal ci biir mu yombal la far. Buy woote liggéey du toog naa jiitu leen me te wër, day àndandoo mbaa mu far leen jiitu dem di defar. Tele du toog bu xëyee dem topp nit ñi di wër naa jërë ngeen jëfate ndax bëgg ñépp sawar. Danaa jërë ngeen jëfate ndax bëgg ñépp sawar, maanda noog ñoom, maanda noog ñoom ci nii ba ngoor mu ñëw di nafar. Ñi mel ni man di nelaw, góor Yàlla yee di sikar. Alwaarisul kaamilu Faal, yaa boole donu yu wér, xalifatu Mustafa ak Seex Ibra ci yile mbër. Xam naa ku dem tooli xel koom toppal la bu wër ba gis fa lëng fa liggéey mu xam ne doon na nga mbër. Carrière ba yaa fa manoon, xel koom nga man fa bu wér.
Ngir yaa fa gor ba mu leer nga déjji ëkk ya far. Yaa miir daara ya ba mu daj. Miir yi jekk te wér. Seex Saaliw la ko wax, yal na fi yàgg te wér. Amiin, amiin, ñépp na amiin, war na nu ngir. Mooy saahibul fadla, moo fi Bamba tey ci bu wér. Seex Moodu Faliilu Faal, ay Seex Moodu Aminata Faal. Yow xel kom ja mooy sa Badar. Tax na nga ñaglu sa kër. Ni ku ma soxla na ñëw xel kom nu bokk di gor. Yaaram ba Seex Xadi Gey sark doon seen ndeyjoor, xel kom la wàcce liggéey na Yàlla dolli ko leer. Ñu rob ko Tuubaa keroog. Seex Ibra teeru ko ngir lam dib sëtam te seyit mel ni ña faatu Badar. Seex Saali wooni keroog mel ngeen a yaawi ko far. Seex Saali wooni keroog mel ngeen a yaawi ko ngir Seex Bamba sant na leen sukran yu laa si mu far. Ñooy bëgg a dem nga joxe misaal ci yow ma Badar. Nekk fa faatu keroog rob nañ la dellu Badar. Seex Ibra moo fi saxal jaadu xidma ju wér. Njol Makka moo noon jihaadu nafsi moo dil akbar. Ibaadu xidmatu ak jihaadu nafsi ju wér. Ku boole yi te dëggal am yool bu wecc Badar. Baay Faal ya xaacu ni ëskey. Dellu tool ya dégor di sant Yàlla nga naa muñ leen ay muñ leen te xool ci Badar. Yaa boole sax ci jihaad ak xidma boole ju wér. Ak bëgg Seex Bamba Faal, dundal nga yoon wi, dundal nga yoon wi bu wér. Murid yi bëgg nañu Faal tey sant noo ngi siyaar. Murid yi bëgg nañu Faal tey sant noo ngi siyaar. Yaa jara roy ni nga mel sa taalibe di lu wér. Yaaram ba Seex Mustafa. Yaaram ba Seex Mustafa. Yaaram ba Seex Mustafa la seere seeru su wér. Moo am wilaaya tam basiira xam na sa cër. Donn na baayam Basiir te am ca maam ja Nasiir te sax caag taalibe ak ndigal ba fees ki leer. Bés ban demee Poroxaan la xëy di wax ci sa mbir, xol yépp a sedd keroog ba mu jaam fa ñu ser. Bisub keroog lalal na, bisub keroog lalal na, yow roy la moo di li war. Dinaa la roy def la saag wéetal ci yoon wi bu wér. Keroog la naa la Seex samaam Seex Ibra Faal la di mbër. Keroog la naa la samaam Seex Ibra Faal la di mbër. Bu dul koon nag moom ba tey kon kenn du jot ci sa cër. Moo xam le Seex Bamba fii ci réew mi xam le gu wér. Ba ñépp a far di ko roy ci toppin topp gu wér. Ñu dem ba may yëgandoo xeewal yi faf ni wesar ba am ñu far bëgg a bew buur Yàlla indi la far nga doon mujaddid di yeesal yoonu tarbiya ngir. Nga doon mujaddid di yeesal yoonu tarbiya ngir yaa aw ca yoon wa samaam jaaroon ba jéggi nu far. Ku xool ci yow Seex Moodu Aminata Faal, baaba ne ku xool ci yow daldi tuub. Seex Moodu Aminata Faal, baaba ne ku xool ci yow daldi tuub. Amu ngu woyof bañ a xir ci àdduna ak li ci biir, ngir xam ni dun bi du kër. Sifaatu saadix melow murid bu dëggu te wér, yow la ci gaa yi di roy haasa zamaanu bu wér. Baaba ne ku bëgg a dem na la roy, ku bëgg a des na la war. Seex Ibra moo di bunt yaa di caabi tijjinu far. Xam naa ku naa bu gisoon Seex Ibra topp ko far, gis Moodu Fadilu Faal mi toppoo ko xaw ma sa mbir. Sigal na Seex Ibra Faal maamam te jox na ko cër.
Ko cer moo tax ma far ya salaat barab baag la ko wër, yokkaat guddaay ba ca kaw, yaatal ko, dolli ko taar bu wax ëpp na xel, xanaa nu dem fa siyaar. Baaba ne kenn dootu dem siyaar di laaj cay wet ga mu far. Lampam ba moo fay gindee tey, kenn dootu fa reer. Ma ngay wëndeelu lu mel xar sama ndaay ba ca Ngor. Leeram ya bokk gëndoo ba mel naa gën a far. Nooru mi ne noori ala noori wala nooru ala noori mi ne noorin cay ndawi leer. Lampa ki jant ak weer fu ñu daje bokk di leer. Seex Ibra moo di jant, sët yey lamp, doom ya di weer. Seex Moodu yaay projecteur, ñëw nga dolli fa leer. Def nga fa lu jaalal, def nga fa lu jaalal, tabax na junni bi kër, waaye defoo ko, danga doonul ku àdduna ger. Dëggal nga dëddu nga duniyaa, sàkku wala fi cër. Nekkoon ba tey foofi dem ci gox yi gis fa sa kër. Soo doon keneen fu la neex ci réew mi am nga fa kër, moo xam fa taaxi Ndakaaru mbaa Luga mbaa weti Ndar. Xam naa sa kër gaa moo kaat dong yaa ko defar ngir bëgg fuñ di defee seen ab daayira ak di sikar. Amul feneen foofi dem ci taax yi gis fa sa kër fudul fa Mbàkke Bawal. Yaa maandu Faal, yaa maandu sàmm sa ngor, yaa masula juuyoog ndigal, jëfoo lu Yàlla di mer. Taqwa nga am boole ko gëm Yàlla, xam li la war. Ku masa doon xalifa bi Seex Bamba jox nga ko cër. Seex Moodu Aminata Faal, ku masa doon xalifa bi Seex Bamba jox nga ko cër. Di bay tool di ko jox lum digle, yaay gën a xir. Boole ci di tabax Tuuba lu mat këri kër, def lépp muy addiye Seex Bamba ñi ko wër. Su weeru koor teroo ngay rey ganaar ak i xar, di toggi ñam, di defar, di yóbbu, di yor xalifa ba far. Diggante Njaareem ba Tuuba kaar ya bokk di wër, di yóbbu xeewal yow fuñ jëm dong yaa ngi sikar. Bés bu ñu xëyee saa ci lii ba lim ba mat sikk weer, ay fan yu néew ci sawaal nga xëy siyaara ji far. Dem yóbbu àddiya lim bub wax ko ñépp du war, ndax léegi ñu ko yéem tafaal yow yéem sa jëf du sa mbir. Tabaski ñëw nga jëlaat ab lim bu takku ci xar yóbbooti, yaa ngi dundal sunna si yonon bi bu weer. Ay dan ñu aw yoonu Njaareem yóbbu lim ba fa war, la des ñu yóbbu ko Tuuba, kër ga ñépp sawar. Xam naa ku doon bëgg gis ku mel ni yow dana wër ba faf gëlëm mbaa mu réer, du gis ku làq sa mbir. Ku masa doon xalifam Seex Ibra yaa nga ko dar. Ku masa doon xalifam Seex Ibra, Seex Ibra Faal yaa nga ko dar. Doon jawriñam ju fa man ji ñépp ràññi sa mbir. Bañu boole seeni ngërëm ñaam ñépp jox la nga yor, di ñaan nga am gudd fan ba doon xalifa te wér. Alhamdulillahi hamdan, ñaan ya nangu na ngir yaa jiitu yoon wi teefaal. Mat ngab xalifa bu wér, mat ngab sëriñ, mat imaam. Nun roy la rekk nu war, kenn du la roy faal di jëf luñ naa ko lii du war. Mat ngab sëriñ, mat imaam, nun roy la rekk nu war, kenn du la roy faal di def luñ naa ko lii du war. Woyof nga mas dimb boo doo xeebe, doo xañi cër, te doo xëccoo, doo xuloo, doo xaste jàpp la mer. Baaba ne ku wàcc yoon wii nga aw murid ga des na bu wér. Ku bëgg dem yóbbu mbooloo sell mooy la ko war. Lu Yàlla nekkul.
Yeneen ba nekk caag ña ko daar, Seex Bamba nekk caag Seex Ibra génn ca war. Seex Moodu moom naka jóg jël yaari dëggu ya far, teg leen ci yoonu siraatal mustaqiima di wër, di def lu baax di ko wax, booleeg woyof te sawar, yaa boole son naka muñ faal ba Yàlla jox la sa cër. Doo tëdd guddi nelaw, Seex Moodu Aminata Faal, doo tëdd guddi nelaw, foo tollu yaa ngi sikar, di defi ay lawraata kay wir dooga toog di fikar. Baaba ne gi ñaani fa mu defaroo, lu ñu bind foofa du far, dañ ko defar démb faal tey jii mu ñëw di defar. Moo doon na jikkoom ya roy ci sa mbir. Xam naa makaarimatul axlaax yaa am nga ci cër, moo tax nga jub ami teggin yiw nga boole ca yar. Seex Bamba buñ ko waxaan ku baax day laaj danaa ku koy yar, ndax ku la gën ku la yar kat lee mu gën la ci mbir. Yow nag danga gëni way jur dellu gën ku la yar, moo tax nga gën ay yu ko gën aw melokaan ak i tur. Am fallu lañ la duppee, Seex Fallu dellu la yar ci tarbiyaak tasfiyaak tarqiya yeegi sa mbir. Lil kulli min jumlatil axyaari am nañu cër, njool Màkka nag lañu tat naat ngir gënëm ga bu wer. Seex Bamba ne li kulli min jumlatil axyaari martabatun lakinnama ahmadul muxtaaru muxtaaru kon salaali lasi fil jaari qaddama o musaliman tibqa maa yahwa wa yaxtaaru. Baaba ne li kulli min jumlatil axyaari am nañu cër, njool Màkka nag lañu tat naat ngir gënam ga bu wér. Nee na say bokk baax nañu faal, ñoom ñépp am nañu cër. Yow dañu la tànn ci tànneef beral la sa cër, moo tax nga mel nii nga mel, ku xam du sikk sa mbir. Day xam ni Yàlla borom borom, day xam ni Yàlla borom mbindéef yi mooy ki la cër. Bur Yàlla nee na ngëneeli maa ko yor ci lu biir, dinaa ko jox nag ku ma neex, moo teenu xam ko bu wér. Te bañ a weddi te gëm bur Yàlla ak ñamu cër, ndax weddi leen day waral mbugal gu yàggate tar. Murid na fonk ndigal, murid na fonk ndigal, tey jaamu mooy li ko war. Murid na fonk ndigal tey jaamu mooy li ko war. Buur Yàlla gëm sëriñ ñam te fonk it ña koy jur. Nan xam ne àdduna mooy daarul xuróori bu wér, bu nu woolu mukk mbiram, nanu xam ne faw mu war. La gan ci nun nag mooy nu teew ko war te jël sunu mbir jébbal sëriñ bi kilay xool xam sa mbir lu ca war. Yaral xifaaya bi aynal xalbi faal ci lu bir, méngoo nga mbir ya ndeyay xool jëmma far ko defar. Yaral xafaaya, yaral xafaaya bi aynal xalbi saayiratun kama yushahidu ma tata lakinnaati. Yaral xafaaya bi aynal xalbi faal ci lu bir, méngoo nga mbir ya ndeyay xool jëmma far ko defar. Sooy ndaw lu jokk ci moom aarifu la xam ne bu wér, sa yoon wa ngay aw ba doon saadix mu teg ci sa mbir. Sooy mag te sax fi wetam mu yor la gàddu sa mbir, di faj sa aajo ya boo xewlee mu jëf la ca war. Mboolem ñi jokk ci moom nun ñépp, nun ñépp sant nu war. Nan sax ci jub tey jubal lum dégle nan ca sawar. Gisaaka yaa seyxu naa giñ naa ni yaa nu defar, sa jëmm ji tax ba faal sunu murid gën a wér. Baabul hudaa buntu njub, baaba neena baabul hudaa, baabul hudaa, baabul hudaa buntu njub, yaa tax naaw ci bu wér. Sa lampi leer ngenu nit bee ji sunu wuñu ñu far. Nu ñëw nga woon nu melaw ak taalibeek la ko war.
Budul ko nag yow nu réer ni mër sànku bu wér. Yaa rafetuk càmm Faal, yaay ngën ji sar di bu wér. Yaay sàmm suural te doo ruural te jur ga du bar. Sëriñ bi yaa mën a yar, doo saaga doo cawe, yaa tey def ci ne de yar gu tax fu mu aw ñu xam ko bu wér. Seexil murabbi nga Faal, waasil nga yir ci lu bir. Yaral nu jëmm yi toomadru yi, toomadru yi jukki nu far. Ab tab nga koo may mu giijal, dootu ñaani di wër. Doktoor nga yaa mën a faj ak raga faj na nu wér. Diisoo riyoo nayuloo siisoo te doo ko soxor. Doo jëw te doo yàq der, foo gisulu yàqu defar. Tane fu Yàlla nga Faal, Seex Moodu ñàkku la cër. Saadi nga yaa jërëgam kuy roy na roy ci sa mbir. Sabran jamilan maalimaani yaa ko fi yor. Ndax mbir du metteeka tiis ba tax ñu xam sa naqar. Lu mette rëy rëy itam du tax nga fàtte sa cër. Bu dem safaan ku la wax nga naa ko sant ca war. Xam naa woyof nga ci kaw, waaye ku seetlu sa mbir mu xam ni kii du niroo kawoon na dellu si far. Nii rekk ngay mën a mel ngir gaynde doom ja du xar. Te ab sëtit ba ca gën day niru maam ja ci mbir. Baabul muridiina Faal sa maam ja moori mbir. Baabul muridiina Faal sa maam ja moori mbir. Seex Bamba mooy kaka may mayam yu réy ya mu yor. Baaba nee la tax mu doon buntu yoon wee jara xeñtu bu wér. Ndax daa jëkkoon ña fi woon am ndax da caa gën a xir. Fekkoon na fi lim lu mat 30 goor ci lu bir. Yu teg 9 goor mu ñëw ko mottali far. Mbiram dëppoog mu Umar, muy jëf jëfinu Umar. Cig màggal ak joxe cër ba mu jëraaw ko ci mbir. Muhammadun la ñuy wax ni Babakar ni Umar. Cheikh Ibra nag bu ñu ne Cheikh Bamba teg ko ci far. Cheikh Bamba xam ne ni kii mooy buntu yoon wi bu wér. Roy leen ci moom ak murid ku bëgg a jot ci sa cër. Baabul muridiina Cheikh Ibrahima buntu bu wér. Koo mën a doon, koo mën a doon tere yoo jëfam yaam ti la cër. Cheikh Moodu, Cheikh Moodu Aminata Faal, yow roy gi nga roy Cheikh Ibra ñépp la wér. Cheikh Moodu Aminata Faal, yow roy gi nga roy Cheikh Ibra ñépp la bir. Xam naa ku lay tëkkale ak mbindeef a réere sa mbir. Loo dogu Yàlla dëggal, diwaan ma am nga fa cër. Dogul nu fan wu gudd a xeewal te boole ca wér. Te def nu dooni muriid saadix yuy wir te sawar, yooyu daw di jëf seen ndigal te bay laak sunu mbir. Nga may nu alxirsu fii taati Amerika ngir moo nuy jariñ tanu sax ci fii maa bi ka far. Bés booba Yàlla di woo kuréel bu nekk ci tur, jëmmi keleen jiite woon yal na ñu woo ci sa tur. Seex Moodu Fadilu Faal, ku Yàlla woo ci sa tur keroog nga am te xeeg yërmande dal di sawar. Sant la war nanu ngir, sant la war nanu ngir na Seex Ibra ya Seex Moodu Aminata Faal, yow sant la war nanu ngir. Sigal nga yoon wi bu wér, sagal nga Seex Mustafa Seex Ibra, yal na nga wér. Amin te yàgg fi lool, buur Yàlla aar la ci lor ak luy musiba ak balaa gay noon bu soxor. Moo baaba te nga taxaw te ñaan ñu dolli sa mbir. Yaag jàngkat beek ñi koy dégloo ku koy béga far. Ndax loo fi lim lim itam doo jeel ngëneel yamu yor.
Yàllaa ko may la mu yor, Yàllaa ko may la mu yor, Yàllaa ko may la mu yor, ngeneelu Yàlla du jeex, Yàllaa ko may la mu yor. Ndax loo fi lim lim itam doo jël ngeneel ya mu yor, ndax ngeneelu Yàlla du jeex te Yàllaa ko may la mu yor. Julil ci Yonent bi Faal ak saabaam yu baax ya ko dar. Ababakar moo dëggal, Faaruq moo di Umar, Abubakrin Sidiiqu soo sidqi wal wafa, rafiqu nabiyul Mustafa qaran bahu. Umar mooy wa fiimul mubasiru bi kulli xayrin, Umaru sayyidina al mutamiru isaati kulli muslimi ak Abu Hafsin al Faaruq. Sarwaaw naadun bi tasadinul Mustafa isu saasu. Babakar mooy Abubakrin Sidiiq soo sidqi wal wafa, rafiqu nabil Mustafa qaran bahu aku fiimul muhaqiqu sayyiduna al muwafaqu asdaqu man xad sadaqu bila simil alami. Moo tax baaba ni jul ci noon bi ak saabaam yu baax ya ko dar. Ababakar moo dëggal Faaroox, Faaroox moo di Umar, Usmaanam yaari leer mooy sul hayaay bu wér, te moo yaxal Alxuraan bindaar ko bind bu wér. Usmaan afisa bi man dam na faana salaya loo noor suma nooru niimal mu bawiw abu fi mu manaka bintay raisi sula noorayni nafla bi ati kulli ma sami. Ama Abubakrin Siddiq sayduna falil jami bien xat faaxe xaraaru. Ama Abu Hafsin Faaruq sayduna fa fi masaya wala yartaabu diyaaru. Ama am na faana yusaan sayduna faalo fi bi tafdili saaru. Ala latiixi baabi tariiqi xil sooxi kullu ridaay alal wasiiri sayfil basiiri riidal qadiiri mujri qadaay ala diyaay qilaay xayru ridaay min sil baqaay ala xili siddiqi ridwaanu rabbi kama qaalana fil qaarina yasiiru ala sayfil faaruqi min rabbi ridan kabirun kama qad sabo wasiiru wa min lizi noorayni ab xirdao kama faasa bi noorayni wa sabor. Baaba ne bul fatay dara njàmbaar gu réy gëm yor. Mooy bàyyi ñaar ñañu naan sibtey ni ñoori mbir. Aboo sibteyil Muxtaari wo wabnu ami Aliyu na laa faxtira niimal mu jarrawu. Aboo sibteyil Muxtaari wo wabnu ami Aliyu na laa faxtira niimal mu jarrawu. Wa fi mu jaalil wasana bool Huseyn wal Hasan baabul uloomi wal xatana busra filan jami amaam noomi rasulillahi sayyidina sawjul batuuli Aliyun fa Muxtaaru. Amaam noomi rasulillahi sayyidina sawjul batuuli Aliyun fa Muxtaaru. Ala walidi sibtayni saaridan kama abadal huda bi sayfi wa zayru. Alal xaribi laysil robi riidal mujibi ma tiqaay baaba ne wal fatay daraak njàmbaar gu réy ga muy yor mooy bàyyi ñaar ñañu naa sibtey ni ñoori mbir. Alayhimu salawaatullaahi moog ña ko dar mooy waa këram ak i saabaam ak ñu baax ñi ko war. Suma salaamay fi daaray ni teg ko cafar. Sëriñ bi xéewal nu fi feeyir nga may nu fa cër. Ñu baax ñi cëri ñu lamboo yaa ko boole bu wér. Di sibtu Seex Ibra Faal, Seex Moodu iyaare yi mbir. Man Alxuraan ami leer am ker sa dëggu te wér. Te bañ neen lool te am jàmbaar gu ñépp la bir.
Yaaram bi Faal limal lim ndaw muy lu néew ci sa mbir. Yor mbattu dem ba fa géej ngay as du nëx te du fer. Nuy ñaan nga dolli nu Faal Fathul Mubiini bu wér. Nu bàyyi luy waxi niin tey wax lu jëm ci sa mbir. Cofeel gi yaa nu ko may te jëf nga yit lu ko jar. Moo tax ba fun tollu Faal di yees lu tey gën a xir. Ku bekk ci way wi ma way Seex Moodu yal na nga wér. Ku bekk ci way wi ma way Seex Moodu yal na nga wér. Te gudd fan na mi xeewal Yàlla dolli sa mbir. Baaba ne ku bekk ci way wi ma way Seex Moodu yal na nga wér. Te gudd fan ami xeewal Yàlla dolli sa mbir. Amiin amiin. Nan bokk wax ko bu wér ndax Yàlla nangal nu ñaan yi fay nu yéene jafar. Amiin amiin amiin. Nan bokk wax ko bu wér ndax Yàlla nangal nu ñaan yi fay nu yéene jafar. Barke Sëñ Tuubaa.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Xasida gi nga xam ni moom lañ doon jàng ci sëñ Modou Aminata Fall, xalif général Baye Fall, te talif ko mooy Baba Kane. Foofu la yem. Ñu ngi ñaan lu ci yool ak lu ci mbóot ak lu ci lasraar ak yéene ju mu ci am, yal na ko Yàlla defal yoolu wax ku baax nga wax ko lu baax. Yal na ko Yàlla fay yool bi te sédd nu ci ak mboolem ku ko déglu tam ci kontante. Ñu ngi ci ñaanal mbokki taalibe bi yëpp, ku ko déglu tam ci kontante, yal na Yàlla boole ci yoonu ñaan gi. Jaahi Rasulillah, barke Xaadimu Rasul, barke Xaadimu Rasul, barke Xaadimu Rasul.